Sénégalais yi am nañu confiance, moo tax ñu fal leen déjà. Confiance bi ñu am ci président Diomaye moo tax ñu fal ko. Moo tax ñu fal Ousmane Sonko. Moo tax ñu fal li indi changement ci Sénégal. Def naa ne confiance bi mat na. Beneen confiance bi ci des, xëy na ñi nga xam ne gëmuñu leen woon, amuñu woon confiance.
Ñoo tax may wax.
Ñuy jéem a indi jiixi jaaxa. Mais fii lépp a ngi dox.
Bien sûr.
Mami, lépp a ngi dox. Tey li doon am ci anarchie amul. Je donne un exemple, Khalifa. Am na sama benn xarit boo xam ni dafa amee diabète. Mu dem ci benn médecin, mu jëfandikoo ci moom benn garab, benn médicament boo xamante ni bii moom mi ko doon jëfandikoo xam na ni lii du faj nit ki, waaye daf koy gën a affaiblir. Donc moo ko tey xanaa.
Bien sûr.
En tout cas, ci gàttal, neewoon nañu daal moom daa mel ni waa ji daal, ndaw si daa moom da fajkat bi daa bëggoon a rey waa ji. Waa ji bi mu saisir justice, ndaw si dañu ko convoqué. Tey nii may wax ak yow, mu ngi ci kaso bi. Te ci hôpital bu mag la doon liggéey. Te kooku, Xalifa, benn simple citoyen la boo xamante ni bii, billaahi, léegi nii bi may wax mi ngi ma doon woo. Benn simple citoyen la, benn ndongo daara bu woyof mbubb, woyof mbubb, Xalifa, benn woyof mbubb boo xamante ni bii da nga naan déedéet. Man booy fréquenter nit ñi di constater li xew Sénégal, billaahi, da ngay xam ne dëkk bi mu ngi am changement.
Changement, bien sûr.
Parce que kooku ak fajkat boobu ak ni ñu ko protéger ak entourage am, bu ñu nekkul woon ci dëkk bu buy soppeeku, bu doon ci jamono nguuru Macky Sall, billaay, waa ji day taaje booni.
Est-ce que Voilà, est-ce que dina demee ni mu demee nii?
Waa ji day taaje booni, maa la wax loolu. Te ki ma wax nii sama xarit la, benn ndongo daara la. Xam nga lu mu xam? Jàngale ak bay. Mais tey justice jox na ko dëgg, ñu teg loxo fajkat bi nga xam ni ba léegi mënut a expliquer moom lan la jublu woon. Lan la jublu woon ci jox waa ji médicament bii nga xamante ni bii diabète bu koy jël dafay faatu.
Mën na ko indil ay gàllankoor.
Te li ma wax ne information boo xamante ni bii mu ngi nii, am na ñoo xam ne am na ay sites yoo xam ne relaté nañu ko. Te kooku li tax mu am kii boobu, li tax mu am droit boobu, parce que yëf yi mu ngi am changement.
Bien sûr.
Nit dund na lu gën a metti moom li mu dund. Ki ka ko teg toog fi di ko xool te mënulu ko tus. Donc Aminata, ñiy wax yaakaar bu mag wala espoir, xëy na dañoo bëgg a wax rek. Mais dëkk bi, nit ñi am nañu yaakaar, nit ñi am nañu espoir. D'ailleurs loolu moo tax ñu fal président de la République. Te ñi ñu fal xam nañu fi ñu jëm. Dégg naa Oustaz Assane Seck wax ko. Ku foog ni Ousmane Sonko day nelaw, wala nga foog ni dafa ragal, wala nga foog ni dina reculer ci li mu nekk, da ngay nax sa bopp.
Bopp, bien sûr.
Parce que xam nga lan la. Gars yi bu ñu naxante. Sénégalais moo gaaw a fàtte. Nguuru Macky Sall li mu yàq Sénégal dafa bëri. Ba noppi itam am ay nit yu fi nekk, ay restants au système bi nekk fi, bëgg a jaxase nit ñi, bëgg a jaxase xel ak xalaatu nit yi, bëgg a diaboliser ñi fi nekk, bëgg a instrumentaliser ay soi-disant activistes pour ñu yàq xel ak xalaat yi. Gis nga Sénégalais, na ngeen a am fulla ci seen bopp. Bu ngeen defee seen choix, tànn li ngeen di tànn ba noppi, même pas 4 mois, benn nit bu dëkk Fongolimbi, du sénégalais, du dara. Waaye boo seetee man discours Kémi Séba bi mu def ci Bassirou Diomaye Faye, gars yi partagé ko partout, am ñu muy metti. Man leen bu mu leen metti.
Déedéet.
Parce que Khalifa, ñoom ñaar compatible lu ñu. Kémi Séba mënul juger Diomaye.
Déedéet.
Xam nga la moo tax? Bokkuñu al madda al asasiya, c'est-à-dire que matière première yi ñu leen bindee bokku wuñu ko ñoom ñaar. Kémi Séba activiste la, d'accord, dañu yàgg rafetlu xeexam, d'accord, dañuy yàgg rafetlu discours am, dañuy yàgg rafetlu yenn actes yi muy def yu bokkul la de, discours, xeexam ak acte bu muy def. Mais Khalifa, man rafetluwuma acte mu jël passeport français moom taal ko.
Taal ko, ñëpp di gis.
Waaw, donc il était un Français. Donc il était un Français.
Heure bi la koy.
Français la woon. Léegi ba léegi bi ko France jàppandalee muy dem partout dans le monde, après la toog ni léegi ñi mee naa ñibbi benn gëmu dëkk.
Maintenant day lakk passeport am.
Pourquoi bàyyi ba mu.
Gis nga Diomaye, bu ñu ko toroxaloon, humilier ko, bu dugal ko ci fosse, tëj ko fa une semaine, bu ñu ko génnewaatee du lakk passeport.
Déedéet.
Moo tax ma la bokkuñu al madal associé yi ñu leen bindee, bokkuñu matière yi ñu leen bindee. Moom fi muy xool du foofu la Diomaye war a xool. Alliance bi ko neex du moo war a neex Diomaye. Xam nga activistes yi, souvent li ma leen di wax, foog ñu nite. C'est-à-dire mooy lii moo ma neex. Mus naa ko wax sama benn xarit activiste, Fadel Barro. Ay booy yu doon jàng ci benn université boo xam ne ay iranien ñoo ko moom. Université bi mu ngi tudd Al Moustapha, mu ngi nekk jàkkaarloo IAM. Ci ñiy jaar tali boobu, boo xoolee à gauche, bu fekkee da nga jóge ci corniche bi, di nga gis université iranien bu tudd Al Moustapha. Étudiants yi fa doon jàngee am problème ak université bi, ñu xëccoo, ñu ñëw seen TV, ñu posé ay questions, ñu wax. Après ñu woo yenn activistes, ñu woo ñoom Fadel Barro, ñu ñëpp ñu taxaw di wax. Am na lu ñu wax après, Fadel Barro ni: "Boy, on s'en fout." Mënu ko déet, ñoom itam ñoo tey de. Ñoom itam ñoo tey affaire bi ñu ko réglé noonu. Man dama dem ba ci université ba, waxtaan ak dirigeants yi, waxtaan, waxtaan, waxtaan. Après ñu trouver solution. Étudiants yi continuer eggale seenu njàng. Mais kilifa gi tabax université am, tabax école am, di jàngale, yow nga ni activiste nga, ti di on s'en fout ci yow say règlement intérieur, mun la je m'en fous de toi.
Dañu war ko respecter.
Kémi Séba, on s'en fout de lui ci ni ñuy doxale ñun suñu réew. C'est-à-dire que bu doxalee pour xeex tey, bu Bassirou Diomaye Faye commencé woon di def naka su dul noonu, bu xeexee, Sénégal yëpp jàppale ko.
Bien sûr.
Mais moom li muy activé fi mu nekk nii mooy dafa bëgg fi mu xool fa la Diomaye war a xool. Diomaye day ñëw fa la: "Salaamaaleykum." "Maaleykum salaam. Man bokk naa alliance des Sahel, des pays du Sahel."
Et pourquoi?
Mais ndax lan? Ña fa nekk ñëpp, alliance du pays du Sahel, des pays du Sahel, ña fa nekk ñëpp dañu coup d'état. Neel benn.
Benn.
Diomaye dañu ko fal démocratiquement.
Premier tour.
Ña fa nekk ñëpp, ñetti réew yëpp tey dañu nekk problème bu tàng ak ay terroristes. Ñu fay rey ay innocents ak ay civils. Ñun Yàlla dimbali nañu ci loolu. Réew yooyu tey mun amu ci benn réew bu mën a def élection fii ak at. Ñun bu ñu neexee décembre ñu def ay élection législative.
Bien sûr.
Beneen bi ci des, Sénégal réew mu moom boppam la. Mali réew mu moom boppam la. Burkina Faso réew mu moom boppam la. Relation Sénégal ak Burkina Faso du Kémi Séba moo koy définir. Position bi Sénégal war a am pour rompre relation ak France, du Kémi Séba moo koy choisir.
Déedéet.
C'est-à-dire que da nga yem ci kuddu, ñu rof la ci gay. Xam nga, man dama daan wax ni ay temps Macky Sall de mën naa dugg kaso ci nguuram, waaye bu boobaa dañ may tooñ dugal ma fa. Waaye kenn du ma diffamer. Parce que motuwaay booy jël la ci sa bopp pour xam fi ngay yem. Xam li ngay wax, nan nga koy waxee. Et fexe cadre say wax mu nekk dëgg tout court. Bul bañ dem kaso de, waaye ku la yóbbu kaso na la tooñ. C'est exactement ça. Kémi Séba du dañuy contre ay activistes wala leneen. Parce que ñun ñëpp ay activistes lañ. Dama ne ku foog ni yaa gën a nekk nit ki activiste wala yaa gën a bëgg nit nekk, yaa gën a nekk nit ki patriote, juum nga. C'est le mooy conseil bi may jox à mon frère Karim Xrum Xaax. Dafa am benn discours bu xóot bu muy élaborer. Neexul comprendre. Boo amee émotion doo comprendre. Dani ñun ñi doon def ay live, di wax ci rajo yi ak télé yi, di ñaax ndaw ñi ñu dem defi ay manifestation, am nañu part de responsabilité ci deewu ndaw ñi. Parce que bi ñu leen doon woo ci ñuy xeex yi, c'était pour le Sénégal, mais c'est pas pour une personne. Boo ko jàngatee noonu, da ngay tomber ci sa propre piège.
Bien sûr.
Parce que ndaw ñi doon dem di xeex yi ndax sa live bi ñu seetaan, parce que dañu gis ca terrain ba benn personne bi leen jiite woon. Mënuñu effacer personne boobu. Bu dul woon Ousmane Sonko, Sénégalais yi ñi ma woon def face Macky Sall pour wàcc ci mbedd mi bariwul woon. Nañu waxante dëgg. Macky Sall fii la éliminé Karim Wade, ñëpp yi seetaan, kenn yënguwul. Fii la éliminé Khalifa Sall, ñëpp yi seetaan, kenn yënguwul.
Fekk de.
Fii la ay nit ñu génn Sénégal.
Fii la toroxal ay gor, kenn waxu ci. Jàpp ay kilifa diine dugal kaso. Jàpp kilifa aada dugal kaso. Yooyu ñoom baaxu libéraux yi la moom. Ñoom foog nañ ni bu ñu nee nit ki dafa am doole ci wàllu diine wala aada, ñoom foog nañu ni li leen gën a neex mooy nguuru Macky Sall ci temps yi dëgg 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 dëgg, coalition Yewwi Askan Wi. Xoolal, dañ daan toog kër sëñ Moustapha Sy Tivaouane, ay drone naaw tiim kër gi pour di filmer kër gi. Xoolal yi fi ñàkk fayda yooyu. Ay drone dañuy ñaaw, dañuy naaw tiim kër gi, surveiller ko, filmer, filmer ba doyal, après dem. Ça sert à quoi? Ñoom bala ñoo li leen neex, ñoom libéraux yi, mooy toroxal kilifa diine gu siiw wala kilifa aada gu siiw. Yooyu ñun duñu fa yegg. Moo tax je dis à mon frère Karim, ñëpp la doon xeex pour Sénégal. Ñun ñëpp amoon nañu part de responsabilité pour ndaw ñi génn ci mbedd yi dem xeex yi. Ñun ñëpp doon nañ def manifestation. Donc xëy na ñun ñëpp, kenn ku nekk mën nga jàpp ni responsable nga ci ndaw yi faatu, mais na nga jàpp ni ndaw li doon xeex yi, yow mi ko woo gëmu la.
Surtout.
Am na ku ko jiitu ci terrain bi te kooku la gëm. Xalifa, bala ngaa foog ne ndaw ñi gëmuñu la, bala nga koo xam dëgg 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 dëgg, nga def discours boo xamante ni méngoowul ak ñoom fi ñuy xool, nga xam ndaw yi Sénégal yi dañu yeewu.
Ñëpp conscient de.
Ñëpp conscient.
Waaw.